وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا
18 Safar au Magal de Touba.
في زار مولدي من في البار ربانا.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci baasu kër Serigne Saliou Mbacké bi. Tey nag ñi ngi feggoog waa social Majmahun Nurayni bi lëkkale ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi. Ñu am liggéey bu am solo boo xam ne nii, bànqaas boo xam ne nii, bànqaas bu am solo boo xam ne nii jëbale nañ ko ci biir liggéey bi ren mu doon màggal 2021. Liggéey bu am solo boo xam ne nii Serigne Assane Sall, waaye ci njiitu Serigne Mahmadan jiite mi nga xam ne nii moo jiite social Majmahun Nurayni yi, ñi ngi feggoog Serigne Assane Sall mi nga xam ne nii mooy coordinateur am di adjoint ma nga xam ne nii moo seq ak moom liggéey bi, vice président bi seq ak moom liggéey social Majmahun Nurayni bi, mu ànd ak médecins yi ci suba ba tey. Kenn ku nekk xam nga ne képp ku wax màggal ku nekk rek da nga wax faju, ndax kenn ku nekk xam nga ne nit ñi saa buñ bëree ci mbooloo yi lu mel nii, kenn ku nekk xam nga ne yenn wér di yenn ndaw ndawaan yi dana la fa di dawal. Waaye social Majmahun Nurayni bi lëkkaloog médecins yi nga xam ne nii ñooy taxawu ndongay tarbiya Serigne Saliou yi ci lépp, ci liñ mën ak luñ mënut. Ñu feggoo kenn muy Serigne Assane Sall mi nga xam ne nii mooy vice président bi. Serigne Assane ñu jox ko ci kàddu yi mu fas yéene leeral lenn ci liggéeyam ànd ak médecins yi. Bu ko defee tamit dana jox kàddu ci médecins yi mu àndal, ci président bi ak vice président bi. Bu ko defee ñoom tamit ñu leeral seen liggéey ci biir Majmahun Nurayni bi. Seen Assane, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di ziar ci turu social Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Saliou ci programme bi nga xam ne amal nañ ko ren ci màggalu 2021, muy liggéey boo xam dañ ko lëkkaloo ak suñuy naataango yu nekk fële ci Ndakaaru di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, di benn station bu ñuy woowee Priorité de santé Sénégal, ak lëkkaloog ministre bi nga xam te moo yor wàllu santé ci jàppaleem ci lañ amale programme bi nga xam def nañ ko ren. Muy lëkkaloo boo xam te suñ diggante ñun ñett mbooloo yooyu la, muy ministre bi, ministère bi ak station Priorité de santé ak Majmahun Nurayni, ñoo ànd amal ay antenne fii ci dëkk bi ngir def consultation gratuite, boole ko sensibilisation ci wàllu coronavirus, di séddale ay masque, ay sel ak ay savon pour ñi nga xam te ne ñooy mbokk jullit yi nga xam ñëw nañ ci événement bi. Loolu nag ñi ngi ci ànd ak mbokk yi diirub bi ñu waajalee xew-xew bi ba léegi, ñu jël seen engagement yëpp, jël seen i moyens def ko ci ndimbalul ministre de la santé ak li nga xam ni social Majmahun Nurayni def nañ ko. Ci lañ fexe ba taxawal lu mat ñetti site fii ci dëkk bi, muy fii ci kër Serigne Saliou. Am nañ fi antenne boo xam te ne pour consultation gratuite la ak ñoo xam te ne dañ fee nekkan pour sensibiliser nit ñi. Am nañ ko kër Sëñ Jili mu Sëñ Saliou fële ci Daaru Tanzil, ak kër Sëñ Mourtala mu Serigne Saliou fee ci Jannatul Mahwa. Muy liggéey bu am solo boo xamante ni wax dëgg yàlla dañuy sant bu baax a baax station Priorité de santé ci seen engagement ak seen détermination ak joxe gi nga xam joxe nañ ko lépp luñ man, indi seen i membre depuis bërki dem ba léegi ñi ngi fi, tooguñu suba bëccëg ngoon di taxawu mbooloo mi. Dañuy sant bu baax ci lëkkaloo googu nga xam yàlla def na ko suñu diggante ak ñoom. Di sant bu baax monsieur le ministre, ndax bi mu yëgee lii lépp lu ko waran ci mbir mi def na ci kéemtalaay kàttanam. Ñi nga xam tamit ñoo nekk ñi yor wàllu santé fii ci dëkk bi, dale ko ci médecin chef bi ak ñi ko féete suuf ñëpp, ñoom it def nañ ci seen wàll. Kon ñi ngi sant bu baax sëñ Cheikh mu Serigne Saliou, joxe na ndigal ci liggéey bi, ànd ci ak ñun ak mbooleem kër yi nga xam tudd naa ko, muy kër sëñ Jili, kër sëñ Mourtala, fu ñu ci nekk dem nañ fa waxtaan ak ñoom, ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Social Majmahun Nurayni nag mbooloo la moo xamante ni dafa lëkk, dafa tënk mbooleem dong yi nga xam ñoo jaar ci loxo sëñ Saliou, ñuy dimbaleen ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye loolu ñu daan yëngu ci lañ dem ba jokkoo ci ak ñi station bi ba lëkkaloo gi am suñu diggante ak ñoom, ba ren ñu def programme bu mag bii ci biir màggal gi. Kon damay bàyyi seen président ak seen vice président ak seen coordinateur ñu gën leen a leeral détail liggéey bi nga xam te amal nañ ko. Mais ñu ngi leen di sant bu baax, di wane ni suñ xol sedd na lool, ndax wax dëgg yàlla liggéey bi wane nañ ci engagement, joxe nañ ci lépp luñ man ci seen doole, seen am-am Seen temps lépp jël nañ ko pour jox ko askan wi. Loolu nag du ñu bett ci koo xamante ni day yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, parce que képp koo xamante ni Yàlla dogal na la nga yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, faaw nga am xol boo xamante ni day laabir, da ngay mën a joxe, da ngay mën a def ngir Yàlla. Loolu feeñal nañ ko ci seen liggéey bi. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di sant waa Khelcom communication ci taxawaay bi ñu def ci liggéey bi, di sant le président bi nga xam moo jiite social Majmahun Nurayni ak secrétaire général Majmahun Nurayni ak mboolem membre Majmahun Nurayni, di sant ñëpp ñi nga xam te ni ñoo jàpp ci liggéey bi, dale ko ci ki nga xam moo jiite daayira Majmahun Nurayni bi lëkkale dong yëpp, muy Sëñ Saliou Sall, ak ñi ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, sëñ Cheikh Diagne mi nga xam moo féete woon fii yor baas bi, wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bi. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant seen tur ak seen sant. Voilà, di leen gërëm si seen teewaay si Magal Touba bi. Voilà, di leen wax jaajëfati l'équipe de Priorité Santé Sénégal. Voilà, mi nga xam ne man maay président bi te jiite ko. Voilà, ak samay naataango comme le vice-président monsieur Belel Ndiaye ak le coordonnateur docteur Justin ak équipe bi mu àndal yëpp. Voilà, ñoo taxaw si màggal gi pour les mesures barrières ak sensibilisation sur la Covid-19 et tout. Waaw, maye ay masques ak ay gel et tout, avec la collaboration du ministère de la Santé à travers le ministre Diouf Sarr, avec la contribution de l'association sociale Mahmoud Noreyni de Touba, qui se sont engagés et qui sont derrière nous, voilà, de près ou de loin, pour activité bi mën a jaar yoon. Voilà, def nañ ci seen doole, def ci seen kattan, def ci seen carburant. Voilà, ak site bu ñu bëgg a dem, ñoom ñoo ñu yóbbu ak seen carburant, ñuy def les supervisions sur les sites et tout. Di leen gërëm, di leen sant. Xam naa ni vraiment ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Def nañ seen doole ak seen kattan, lépp lu ñu bëgg taxaw nañ ci suba ba ngoon jot. Voilà, fépp fu ñu bëgg a dem pour superviser, defal nañu ko, yombal nañu ko, def ci seen doole, jox ñu seen i bernde, jox ñu seen dëkkuwaay ak lépp. Donc ñu ngi leen siy gërëm bu baax, di leen sant. Xam naa activités yi ni mu bindoo, xam naa sama coordonnateur, sama vice président dina leen ko wax, monsieur Belel Ndiaye. Voilà, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, sant Yàlla, sant suñu ay waajur, sant bu baax a baax association Priorité Santé Sénégal. Comme ni sama président wax, association Priorité Santé Sénégal dafa nekk association ba nga xamante ne dafa dajale ñi bëri, dafa dajale ay médecins, dafa dajale ay acteurs communautaires, dafa dajale ay journalistes, mu dajale ay cadres ñu nga xamante ne ay humanitaires lañu. Donc lan mooy seen objectif? Moo di gis nañ ne ministère de la Santé et de l'action sociale, ki nga xamante ne moom moo jiite wérgu yaram, moom moo sàmm wérgu yaram askanu Sénégal, moom kese mënul jëmale santé ci kanam. Bu ñu bëggee santé dem avancer, il faut que acteurs yi, il faut que population bi tamit mën a siy jàpp. Ndaxte xam ngeen ne bu ñu nee Magal Touba, li fi ñëw ci ay millions de millions de personnes, ñoom ñoo ñëw ci Magal Touba. Te tamit ñu nekk ci actualité ba nga xamante ne moo di maladie coronavirus. Te gis ngeen ne mesure gestes barrières yi dafa nekk loo nga xamante ne nit ñi demoon nañ ba benn instant ñu négliger ko. Loolu moo waral nag tey jii nii association Priorité Santé Sénégal mu conscient ci loolu, ñu dem ba benn instant mu am benn association bu tudd Majmahun Soppey Noureyni bu Touba. Bu ñu gisee nag ñu wooñu ndax ñu xool ñoom tamit ñu nekk ay taalibe Sëñ Saaliw, ñu dëkk Touba, ñu wooñu pour ñu xool naka la ñu mën a liggéeyee incha Allah fii ci màggal gi nag, ñu mën a sensibiliser pèlerins yi fi ñëw. Ba pare encore ñu mun ci defaale consultation gratuite. Sant Yàlla nag, dañu leen di sant bu baax a baax seen association Majmahun Soppey Noureyni, ndaxte bu ñu programmé ñëw Touba ay fan yi gàtt la, waaye ginnaaw Yàlla ak yonent bi def nañ démarche ba toog ak ministre de la Santé. Bu ñuy toogante ak ministre de la Santé, mu recevoir ñu audience, ñu ñëw toog ak moom, ñu ne ko: "Aha ministre, ñun de tey dañoo bëgg dem Touba, te aussi dañ fay dem ngir aar askanu Sénégal, ngir aar pèlerin yi fa ñëw. Léegi nag dañoo soxla ay moyens, dañoo soxla ay dispositifs ba nga xamante ne bu ñu fa demee danañ mën a taxawal jàppale docteurs yi foofu." Sant Yàlla, ministre bi def na ci loxam. Tey jii nii association Priorité Santé Sénégal depuis démb moom ak association Majmahun Soppey Noureyni ñu ngi ci biir Touba di liggéey liggéey bu am solo, ndaxte indi nañu fi ay masques yu bëri, ñu ngi koy distribuer. Joxe nañu fi ay gel, joxe nañu fi ay saabu, joxe nañu fi ay médicaments, ndaxte ci convoi bi am na ci biir ay médecins, am na ci biir ay sages-femmes, am na ci biir ay infirmiers diplômés d'État, am na ci biir ay acteurs communautaires, am na ci biir ay spécialistes de communication.
Lii nag moo tënk ñu nekk association Priorité Santé Sénégal. Tey jii nag gis nañu ne depuis démb xale yi bu ñu ñëwee, spécialiste bu ñu ñëwee, cadre yi bu ñu ñëwee, boobu ba léegi ñoom ñëpp wàcce seen bopp, oyofal seen bopp, taxaw simmeeku, nekk ay taalibe, nekk ay soldat, taxaw ñu ne dañuy liggéey, xool nu ñu mun a aare pèlerin yi fi ñëw ci Touba. Sant Yàlla nag, macha Allah, suba ba léegi ñu ngi liggéey. Gis nañu fi ñi bëri ñi fi ñëw, ñii ñëw jël ay masque, ñii ñëw jël ay produits, ñii ñëw di faju. Léegi nag macha Allah, li ñu mën a bëgg a wax rek sénégalais yi, lu tax ñu def programme bi, ndaxte dañoo gis ne Covid 19 dafa nekk la nga xamante ne li mu doon wax léegi léegi dafa dem ba ci biir, mu dem ba tiital askanu Sénégal. Association Priorité Santé Sénégal mu dem ba initier benn programme bu ñu tudd Corona dégage je m'engage. Corona dégage je m'engage nag du médecin bi kese moo ko mun a moo ci war a taxaw, du infirmier bi kese moo ci war a taxaw. Ñan ñoo ci war a taxaw? Sénégalais yëpp ñoo ci war a taxaw. Sëriñ yi, taalibe yi, acteurs communautaires yi, infirmiers yi, ñëpp ñoo war a booloo ànd liggéey, xool Corona dégage je m'engage naka la ñu mun a def ba loolu jeex fii ci biir Sénégal. Ne maa ngi liggéey ak ñoom ba léegi, moo di président Sissoko, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci management bi mu yor, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci disponibilité am, di sant aussi sama coordonnateur, ndaxte moom tamit sant Yàlla. Lu tax ñu koy sant ci fan yi gàtt, dafa dajale ay cadre, ay équipe bu bëri, ay xale yu bëri yo nga xamante ne macha Allah amul lu leen jaral lu dul ñu dem liggéey yel waa Sénégal. Léegi ñoom ñëpp bàyyi nañ seen njaboot, bàyyi nañ seen ay waajur, bàyyi nañ seen ay jëkkër, bàyyi nañ seen ay doom, ñëw fii ci Touba ngir lan? Ngir ñu mun a taxawal Corona dégage je m'engage, ñu mun ci indi aussi seen ndimbal. Tey jii nag moom coordonnateur dañ koy sant bu baax a baax, waaye tamit di sant association Majmahun Soppey Noureyni, di ko njëkkee ci seen président sëñ jiite, di ci teg équipe bi yëpp, ñoom sëñ Assane Sall, ñoom sëñ Mamor, ñoom Hadim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ndaxte gis nañ ne macha Allah waa Sénégal ñu bu ñëpp meloon nii Sénégal day jëm kanam, ndaxte am nañu engagement, am nañu pas-pas, am nañu pas-pas ci liggéey bi. Lu ñu def tamit gëm nañ ko, te tamit bu ñu nee Touba gëm nañu sëriñ bi, gëm nañu lu ñuy def, am nañu ay jom, am nañu fulla, moo waral nag tey ji Yàlla may ñu ñu am ci ndab. Sant Yàlla bu baax. C'est la première fois association Priorité Santé Sénégal ñëw Touba, ñëw indi fii liggéey bi. Léegi nag bu ñu demee ba tey liggéey bi réussir, dañu sant Yàlla, sant association bi kay ay déwénati yi bëree bëri. Merci.
Bonjour chers compatriotes, bonjour tout le Sénégal. Alors c'est avec beaucoup de joie que, en tant que coordonnateur d'une association Priorité Santé, nous nous sommes engagés derrière cette association contre le Covid-19 pour pouvoir intervenir à Touba cette année pour le Magal 2021. Et pour cela, nous avons eu la compagnie, évidemment, de l'association Moureni avec celui du ministère de la Santé qui nous a appuyés avec d'importants matériels, qui nous a permis, évidemment, d'avoir une sensibilisation, une couverture médicale comme cela se doit dans les consultations, dans la sensibilisation, dans le port de masque, le lavage des mains, ainsi de suite. Donc, tout un matériel a été déployé avec évidemment l'accord de certains établissements qui nous ont décidé d'accompagner de façon volontaire avec les élèves qui ont intervenu, surtout l'école ICM Santé qui de loin ou de proche a mobilisé un grand nombre d'élèves qui sont venus avec toutes les difficultés pour pouvoir accompagner l'association. Et cela a été une très grande joie, une très réussite pour nous de voir vraiment toute cette équipe intervenir ensemble pour la fierté selon les objectifs que nous nous avons fixés de lutter contre le Covid-19 et d'avoir zéro cas de Covid au Sénégal. Donc cet objectif est le but visé par chacun de ces associations qui travaillent en synergie avec le ministère pour pouvoir pallier évidemment à cette pandémie et pour pouvoir franchement avoir un Sénégal émergent et une bonne action sociale. Merci.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme yéen ñi doon suivre seen groupe Khelcom communication, ñi ngi woon fii ci base sociale Majmahun Nurayni bi nga xam ne nii moo lëkkale médecin association Sénégal des médecins, nga xam ne ñoo doon am liggéey bu am solo amale ko ci bànqaasi kër Serigne Saliou Mbacké yi, li ko si tàmbalee ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ba ci bii kër Serigne Saliou ak kër Serigne Moutala ak kër Serigne Djili, ñu ànd ak jëwriñ Serigne Assane mu leen di coordonné. Wax dëgg Yàlla ñu doon personnel boo xam ne nii ñu am solo, tey liggéeyu Serigne Touba rek Rek moo leen tax a jóg ak de dapp mbégteem doomu aadama yi nga xam ne tey ñi nga ànd ak ñoom di dund. Xanaa dañuy teg foofu suñu loxo ñaata groupe Khelcom communication moo ñëwoon ak yéen ci biir social Majmahun Nurayni bi lëkkale médecin yi nga xam ne di ñoo doon def consultation gratuite ci biir kër Serigne Saliou. Kon cant ak ngërëm, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
18 Safar au Magal de Touba.
Groupe Khelcom Communication.